Ah, ouais, ça va très bien. Comment ça va? Ah, je sais.
Yankoba.
Ah, salam alaikum.
Ça va?
Ça va très bien.
Noppalu nga bu baax?
Waaw, Noppalu naa bu baax. Parce que oui, c'est ça.
Kon yow dégg nga olof?
Bon, un peu, un peu, hein. Dégg naa tuuti moom. Un peu, un peu, oui.
C'est bien.
Oui, ça.
Yaa ngi si jàmm bu baax?
Maa ngi si jàmm bu baax, alhamdulillah.
Kon baax na.
Alhamdulillah.
Gis nga sa bagage yi?
Bon, bagage yi, bon, jot naa ko, j'ai reçu ça. J'ai reçu ça. Mais j'ai un peu manqué quelque chose dans ma sac, quoi.
Ah.
Oui.
Dañ faa jël dara? Luñ fa jël?
Bon, parce que c'est votre père qui m'a dit de lui prêter l'argent, puisqu'il va payer une mouton dans le quartier.
Sama papa?
Ah oui, c'est ça, hein. C'est lui qui m'a dit ça.
Man sama papa
C'est lui qui m'a, ah, c'est lui qui m'a dit ça, hein.
Moom kañ la daan jëndal waa koñ bi xar?
Moi, je sais pas, je sais pas, mais lui, il m'a dit de lui donner l'argent. Moom moo ma wax loolu. Ma jox ko ko. Waaw, c'est ça.
Sama papa mi waane la, ñaata la la àbb?
Bon, presque ça vaut 1 million 700.
Laay.
Ça vaut 1 million 700, hein.
Xaw ma fu mu koy fayee.
Ah, mais c'est ça, c'est votre père. Mais comme je suis venu au Sénégal, moi j'ai eu un problème, mais après j'ai réussi ça. Alhamdulillah. Au Sénégal, c'est un bon.
Waroo ko woon abal dara.
Bon. Ah, mais c'est ça, hein. C'est ça la vie. Si quelqu'un te fait du bien, il faut le remettre du bien.
Dëgg la.
C'est ça. Noonu la de. Waaw, c'est ça. Mais xam naa temps yi rek dinaa ko xoolal, ma xoolal moom s'il peut me remettre l'argent là, puisque je vais commencer à travailler au Sénégal.
Ah.
Enfin, oui, c'est ça.
Waa, baax na.
Waaw, je vais commencer, c'est ça. Ok.
Bu ñëwee dinaa si wax ak moom. Sama papa dafa tëdde.
Inch'Allah. Non, c'est ça, hein. Alhamdulillah. Bon, mais je suis un peu content d'être au Sénégal ici.
Kon baax na.
Ok, Mia, donc merci beaucoup. C'est ça, je suis content avec votre père. Vous aussi, vous êtes un peu gentil. Donc, damay dem doxatu tuuti, Inch'Allah. Donc, je vais aller marcher dans la rue comme c'est un peu.
Waaw, moytu la réer nag, dégg nga.
Inch'Allah, mais ça va aller. Non, duma réer.
Waaw, sama papa jaaxal na ma. Lii moom foog ma dem si oustaz El Hadj Niang mu def ci ay ñaan. Moom ba sama yaay gaañoo ba tey lii rek la fi nekkee, lépp ak doxaan rek di ma rusloo. Kii foog ma wax ak papa Barham ñu wutal ko jabar. Lii soof na ma de. Sama papa daal mooy loolu.
Waaw, Mia.
Papa, foo jëm?
Maa ngi bëgg dem seeti fële sa bay Barham. Ndax tey keroog ni mu génnee métti na lool, te xam naa ne dafa mer. Bii ba léegi nii mënuma ko dégg.
Meroon na moom, mais dama laa soxla woon balaa ngay dem.
Kumba mii daal laa bëgg àndal dem. Ah.
Waaw.
Ah, te ngaa bàyyi bu ma dem ba ñëw.
Ñëwal toog papa, dama laa soxla.
Ah de, dama xaw a yàkkamte moom kay, waxaat rek ñëw ma daal di dem rek.
Waaw, kon baax na.
Waaw, acca, bismillah.
Papa, yow xanaa yërëmoo ma?
Dama xaw a yàkkamti. Ah, ci lan noonu yaay?
Yow man sëriñ bu ne dem naa fa. Papa, lu ne def naa ko pour nga bàyyi sa njublan gi nga nekkee.
Mia.
Yow gan gi yegg seegul sax nga koy leb bu ma ne Mia.
Gan gan?
Gan gi.
Mia, yow xamee nga ma yëf yooyu.
Papa, yaa ko def, xam naa sa jikko bu baax. Lan mooy loolu yow tam papa? Yow kañ nga daan jëndal waa koñ bi xaru tabaski?
Xaru tabaskeem lan?
Xanaa balaa ngaa jënd xar am xar.
Mia, defal ndànk. Balaa ngay wax da ngay laajte.
Papa, li may wax dama kaa xam.
Déedéet, da nga waroon a laajte.
Amul laajte fenn, xoolal, doo def li ngay def ba pare di ma ëpp làmmiñ. Dégg nga papa?
Mia, léegi da ngay wax ak man di ma joxañ.
Du question de loolu, yow yaa def li ñu la joxoon. Yow papa, yow lan la loo bëgg?
Waxal ba pare Ma dégloo la rek. Boo paree rek bu soobee Yàlla li nga wax yëpp da nga ko weddi.
Lan nga bëgg laa lay laaj yow papa.
Da nga weddiwaat lépp.
Du ma ko weddi fenn, Loolu yaa ko def.
Waxal rek ba pare.
Na nga fexe ba xaalis bi nga àbb na nga ko delloo. Man xajatuma fenn, fu ma génn ñu may xool ndax yow.
Defal ndànk. Yankooba dafa ñëw. Bi mu ñëwee mu ne ma koñ bi ñaata nit borom kër ñoo fi nekk. Dégg nga am? Ma jël sama ab kaya daal di bind koñ bi yëpp, bind leen, ma déposé ko Yankooba. Yankooba jox ma xaalis. Yaa ngi dégg? Lam ma jox si xaalis sax mënatuma la wax sax nu mu toll, xaw ma lan daal la ma jox.
Jëndal naa ñëpp xar nag ba daal di ko séddale. Ba xar bi ma la wax démb, maa ngi ko yeew ci biir ni.
Papa, leer na ma ne Yankoba waxu la loolu yëpp. Dara waxu la ci. Yow yaa yor sa waane bopp naan da ngay jënd.
Yow yaakaar nga ne man Yankoba egseegul dinaa ko tiriya?
Yow la, ci nga dëkk.
Yow nag Mia, yow moom, yow mi yaa jaraw faj ndax ndegam ni ngay wax ak sa baay.
Bu loolu weesoo,
Baax na.
Waa, baax na.
Dana si dem rek.
Loo wax baax na.
Tàngal nga sama xol tey nag.
Bu loolu weesoo, damaa bëgg nga wax ci Xam naa ne yaa ngi may
Waxal rek, maa ngi lay dégg, waxal rek. Waaw, waxal rek, loo wax maa ngi lay dégg. Waxal rek.
Mbirum jabar bi laa bëggoon ñu wax, papa.
Ba
Ba sama yaay demee ba léegi amoo jabar, te loolu baaxul ci man.
Waaw kay, loolu nga waroon a wax nag. Yërëm, da nga ma waroon a yërëm bu yàgg ci loolu. Loolu nga ma waroon a dimbalee.
Papa, yow dangaa jub Torop.
waaye doo ma wax mbir yi ay Yankoba ak yeneen ak yeneen. Ah, baax na. Conférence bi nga doon wax, foo ci toll?
Dinaa ko organiser parce que yow moom mooy loolu, foog ñu defal la ay ñaan.
Yow dang, ah, man maa tax nga koy organiser?
Ah waaw, yow mii laay defal ay ñaan. Dem leen te ñëw.
Waaw.
Tata, lu nga wax dëgg la de.
Ci lan?
Maam, ni nga nekkee war nga xam bàyyi trian bi nga nekkee. Man sa école xajatuma fa, su ma demee ñu naan ma sa maam dafa trian, sa maam dafa trian.
Dëgg la de.
Ni nga nekkee war nga xam bàyyi de.
Fu ñu génn ñu ñuy xool.
Conférence bi wax nag.
Yow moom ànd ak yow sa
war nañ see taxaw.
Loolu sa
Yow moom ànd ak yow.
War nañ see taxaw.
Ndax yow moom waruma, ndax lu ñu def si biti boo ñëwee da nga ko nettali.
Sa trian yi nga nekkee Sa trian yi nga nekkee nga war a bàyyi.
Yow da nga waroon a dem sax yow.
Demul fenn, fenn la demul.
Dana dem nag, waaye Bu ñu demee doo nettali dara, boo ñëwee baal sa nettali gi.
bàyyi ni nga mel, papa.
Sa trian yi nga nekkee nga war a bàyyi.
Baax na, doxanu dem.
Dem leen te ñëw.
Doxanu dem.
Da nga bàyyi ni nga mel nag, danga may rusloo fu ma toll.
Ii, mais jànk.
Oui.
Mois bi léegi jege na de, weer bi dee na.
Fay local.
Ah, waaw, paa bi moom.
Man amaguma xaalis.
Amagoo?
Déedéet.
Ii, paa bi de dafa neex a baab. Mais temps yi de man moom dama ko bëgg a bàyyi.
Lu tax?
Paa bi nekkul dara, keroog daal maa dem marché def sama yu baax.
Fàtte naa la laaj.
Def sama yu baax.
Seen kii bi fii ràcc bi keroog.
Billaay walaay.
Nu mu demee?
Kooku daal dama ko laal rek mu mel ne glace buñ xar.
Paa bi xamul yooyu.
Paa bi kay man daf ma jaaxal, man de xam naa ganam bii nii ku ñuy wax Jànko ba. Ii, kooku laa ko bëgg a langal na, kooku am na xaalis, xale la.
Ii, jël ko.
Tolloo naa ak moom.
Du ma ne la bu ko jël, jël ko.
Ii, kii xamul dara. Dara xamut ko. Yambar yambar goo xamante ni man laal ko na mu jug naa, xaw ma biiram dafay daw, xaw ma nu mu fa demee.
Xamoon naa ni seen xaabaabal bi dina yàqu.
Maa ko bàyyi Ndànk yow.
Ndeysaan.
Maa ko bàyyi.
Jëlal, jëlal kee ndax xol bi dagg, man loolu may neex.
Dama koy jël. Ay yéen tamit dama leen ñu toppandoor. Paa yi doonuñ dara.
Doonuñ dara, dañ lay sonal.
Mais xoolal, avant may def loolu
Surtout pas frontière mi, xam nga maa ngi moom suñu rab yi àndu.
Mais avant may def loolu nag moom, affaire weer bi moom dama koy mbaraan ba xamante ni léegi day fàtte.
Fayaaleel ma, boole ma ci affaire.
Yow xam nga noonu laay def, xam nga moom.
Boole ma ci affaire.
Du yomb de, yomb moo xam naa du ko def.
Jëlal ma kii.
Maa la wax loolu.
Nga mbaraan ko lekk xaalisam.
Kooku laay jël mbaraan Dafay ñibbi de, ganam la te du si xam dara, xam nga kooku moom déggu sax lu bari.
Xam naa day ñibbi ganam. Yow paa bi nax ko rek yow.
Ndax laa koy def yow.
Bu ko may dara.
Du ma koy may.
Dara bu ko may.
Du ma ko may dara. Waaw.
Yow fàtte naa.
Yow lu xewati jànk?
Yaa ngi fàtte Ki àndoon ak Marc.
Fii loolu laa la fàtte laaj.
Yii, yow kii ni mu boowee amut.
Xam naa Gis naa action.
boo ba yàqu. Gis nga ni ma doon xoole.
Gis naa ko ci.
Yii, bàyyi ma kii.
Jànk, yow it yaa sew.
Eh, bàyyi ma nag. Bu ma yàqal. Bu ma catu, commencé gu ma.
Ay. Xam naa daal.
Bu ma catu.
Ni nga commencé moom boo ko mottali moom du yomb.
Yow bàyyi, bàyyi.
Maa la wax lii.
Téléphone mi nii doo jàkkaarloo.
Gis nga yow, man de maa ngi si sinap bi yow.
Sinap moom, toppal sinap bi.
Mais temps yi moom yaa ngi leer de.
Leeru ma dara, bàyyi ma nag. Te nga jëlal ma kii ma doon wax sànq.
Dama koy jël yow rek jànk.
Paa bi xoolal, bu amee defet daf may neex.
Loolu de dina sa xol dina sedd, bul wax dara.
Sama xol sedd.
Man rek xamoo ma sax. Paa bi dama sonn si moom. Xam ban façon paa la noonu.
Gis nga de.
Mais nag xam naa ñu def noonu yow.
Koy def?
Fii rek laay dem marché. Am lu may jënd.
Nii dama tayal tey, bàyyi ma toog nii
Bàyyi ma rek, waaw, man maa ngi dem, xam naa ci kanam.
D'accord.
Ok.